Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Dafa am mbokk mu doon laaj ci wàllu déem, si déem, doomam yooyu si déem. Garabu déem nag garab gu yéema la, gu bari njëriñ, gu barke, ndax garab la ci garab yi nga xam ne Alxuraan tudd na ko moom sax ay yoon ci ay xeeti tuddin. Tudd googu mu tudd ko dara la ni mu tuddee yeneen xeeti garab yu bari, lu mel ni naajo wala banaana, olive, ba ci xeeti ñebbe yi ak yeneen sax. Noonu la tuddee déem, garabu si déem. Sunna it yonent bi alayhi salaatu salaam xam na ko, tudd na ci, am na lum ci wax bim rañaanee sax doomam yooyu tax ñuy wax fii tey doom yi. Yonent bi wax na ko, nee na gis na déem, garab koo xam ne ñu ngi koy tekkee fii déem, doomam yeneen nangam, am na lu mu wax ne moom la mel. Xam naa loolu sax moo ñuy yóbbee tey ni yenn xeeti déem yi ngay gis ni, ndax loolu biñ ko waxee dafa mel ni lu xawoon a doy waar la ci dégg, waaye léegi ñu ngi koy gis. Am na xeetu déem goo xam ne boo ko gisee comme pomme, doomam yi neex lool, ñu koy lekk, xam nañ ko. Déem yu dijj yu rëy lay doon, daanaka mu ñorul sax ngay wax ne moo dàq ci bu ñoree. Loolu tegtal la ci. Ah, garab la goo xam ne wax naa ne doom yi, car yi, xob yi, xas mi, reen yi, lépp, tóortóor gi, lépp am njëriñ, lépp la ñuy jëriñoo. Ñu nekk ci àll bi, ñu nekk ci àll bi xam nañ ko. Ñaar yi nga xam ne tey moo doon cëslaay di nekk kiiraay, lu mel ni néeg wala lu mel ni aw sàkket, loolu ku nekk ci àll bi xamoon nañ ci banti dem yooyu amoon na ci solo lool. Yare dem yooyu daan ko def laat di ko sàkkete wala def ko ay laat néeg ngir nga mën ca xëdd, muy néeg bu dëgër boo xam ne du neex, du yomb bënn. Tool yi tookor yi gis nañ ne lu ci gën a bari moom lañ daan wut di ko ñes, di ko aaree tool yi ba dara du ko mën a bët. Yooyu yëpp ci jëfin ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax xam ne rek garab la goo xam ne bari na njëriñ ci wàllu yaram, bu dee ci wàllu yaram yi ba ci wàllu ruux, ndax am na yu bari yoo xam ne dañ ko ciy jëfandikoo ci xobam yooyu wala bant xasam yooyu di ci faj leneen lu bokkul ak tawati yaram yi. Loolu bokk na ci yi nga xam ne mag ñi xamoon nañ ko. Su ko defee nag moom doom yi la ñuy gën la ñuy wax fii moom, doom yi it lu bari njëriñ la, lekk gi bari, doom yi it bari na façon. Li ma wax noonu, déem yi xew léegi gis nañ ko, déem bam déem mu dijj boobu di mel ni pom, boo koy lekk daanaka mu mel ni pom bu ndaw noonu, neex lool. Am na yu xonq ñor di xonq noonu, loolu day am. Am na it muy jaune, mu demee ba xaay commencé jaune noonu. Yooyu yëpp am nay melokaan yu bari. Xeet la it yu baree bari. Moom déem wax nañ ne xeet yu bari bari. Gis nga am na sax ñun ba buñ ci dul lekk ñu di ko tuddee déem bukki, am na fii. Doom yi bari na ferñeent lool, ferñeent yooyu ma bari pour ñu de ko lekk tax na mu bari njëriñ lool. Calcium am na ko, te calcium loolu suñ ko waxee rek xam nga ne wàllu yax, lu aju ci yax ak organe we bëñ da ci ba. Potassium suñ ko waxee lu aju ci wàllu xol ak doxinu deret ji ba ci moom. Phosphore ak fer, lépp luñ ci wax loo xam ne dañ wax ne fer kooku day baax ci wàllu kàttan, ba xeeti anémie yi lu koy jëfandikoo loolu du ko dal. Vitamine G it, vitamine A, vitamine B, yooyu yëpp boo ci demee dañ ko ciy fekk. Yooyu day kon nekk loo xam ne day baax ci wàllu bët, ndax vitamine baax ci wàllu der, baax ci wàllu yax, yooyu yëpp da koy am. Kon gis nga ko, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay ferñeent yoo xam ne mu ngi ànd ak moom.
Wax nañ ne doom bi it noonu, même bu dee fa nga xam ne déem yi dafay ñor léegi ba wow, am na ñu koy jël def ko sunguf, daan nañ ko gis ñu di ko jaay, ñu di ko jënd, def ko comme genre beñe yu noonu. Waaw, am na ñu koy jël tàngal ndox, baxal ko ba mu bax, ñu segg ko, def ko ndox jus, léegi di ko naan. Loolu it am na njëriñ lu bari. Am na ñu koy lekk noonu di ko yëy, surtout pomme moom, démb bees bi may gis, démb rëy boobu moom di ko yëy noonu, mel ni moo ci dàq sax xaar mu ñor. Waaye loolu yëpp mu ngi njëriñ. Lu mu ci mën a doon, boo koy jëfandikoo day setal biir, tax taq-taq yi ne ci biir yëpp, te mooy indi tawati colon yeeg seere yu mel noonu yëpp, boo koy jëfandikoo baax na. Ba tey day dindi tooke ci wàllu yaram, toxines yi nga xam ne dañ koy lekk wala ñu ko naanaale. Booy lekk déem boobu baax na ci trop. Xeeti microbe yu bare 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 it wàlleeg yëpp day sellal deret, jafe-jafe wàllu deret ba ci cholestérol, diwlin boobu di jaxasoo moom ba tax muy indi jafe-jafe ci wàllu doxinu xol bi ak tension beeg yu mel noonu. Yooyu yëpp booy lekk dem baax na ci loolu. Ba ci jafe-jafe wàllu dënn yi, muy xeeti noy ci bronchite yeeg asthme yeeg yu mel noonu, saqat yeeg yooyu yëpp baax na ci. Bu ko nit ki lekk moom doomu si dem boobu baax na trop, wala sax mu def ko jus léegi di ko naan. Ba ci biir, su dee biir it, biiru tañ baax na ci trop trop. Ñi seen biir di dawit buñ koy jëfandikoo baax na ci trop. As loxo si déem rek bis bu ne nga lekk, wala nga def ko jus rek def ci kaas naan. Baax na ci saanit, saan boo koy lekk, saan li mu fekk ci biir bi da koy génne, ba ci biir yooyu nga xam ne tey day daw, moom itam yi seen biir du yomba daw noonu, baax na ci trop. Ñi am jafe-jafe wàllu yax, ndax calcium boobu mu wax ne moom la am, tax boo koy jëfandikoo baax na ci trop. Ba ci ñiy crampe, ferñeent yu bari la am te baax ci wàllu deret, te crampe yu bari, benn mu laal neer yi wala mu saddit wala mu laal wàllu deret ji ñàkk yegg fi mu war a yegg wala moom lu mel noonu, loolu dina koy indi. Moo tax boo koy jëfandikoo moom si déem ay ferñeent yu baax lool ci xeeti crampe yi. Ba ci góom, surtout góom, gaañu gaañu yi boo koy lekk doomam yooyu day tax gaañu gaañu yi di gaaw a wér, di setal gémmiñ it. Bu dee wàllu gémmiñ surtout moom it baax na ci trop, day tax xeet yooyu nga xam ne neexul day jóge ci gémmiñ, day dëgëral bëñ boo koy yëy, ndax ferñeent vitamine C boobu mu am dafa baax lool ci wàllu bëñ ak siiñ, jafe-jafe mbuuraan yi yu mel noonu, ba ci tawat yi tuuti waxu yooyu yëpp boo koy jëfandikoo itam da ci baax lool moom déem. Ak ñi nga xam ne dañu am ba biir yooyu di def ngelaw sol air, boo koy jëfandikoo itam da ciy baax lool, da koy dindi. Day joxe cawarte it, day tax nit ki am cawar, day dindi ak tayal, ndax ferñeent yu bari yoo xam ne da koy am. Baax na lool it ci wàllu ñi am jafe-jafe lekk mu rees, waaw, te wàllu seere yeeg yu mel noonu, su ko nit koy jëfandikoo itam suñu borom mën na ko ci defal tawfeex. Cawarte googu muy joxe lu tax mooy daa bëri ay ferñeent, surtout wàllu xeeti sukar, xeeti sukar yu bari boo ko nattee da ci nekk. Moo tax su ko nit ki lekk moom si dem dina ko jox ay cawarte ak dindi tayal yu bari yu nekkoon ci yaram. Day setal it wàllu butit, surtout butitu njurukaay bi, bu koy lekk da koy setal bu mu set wecc, nga xam ne baax na ci soxna yi nga xam ne tey dañu bëgg raxas seen biir, ñu di ko jëfandikoo. Moo xam dañ ko def jus sax wala tàngal yow sa ngëbu loxo rek def ko ci kaasu ndox, baxal ko ba mu baax, nga teggi ko, yëngal ko ba mu kii, nga segg ba mu set, léegi di ko naan. Baax na trop ci lu mel noonu. Waaw, waaye nag moo tax jigéen ñi wérul nag dañ koy moytu, ndax lu tax loolu boo ko defee day raxas lu bari. Même ñi nga xam ne sax dañu am, dañuy toll ci seen weer yi te duñ ko gis te nekkul ëmb, maanaam ñiy tëju ci gis baax, ñooñu it baax na ci trop. Loola tax sax ñu koy xaw a ragal ci jigéen wérul, muy ci ba jëfandikoo lu bari, ndax mën nay dem ba indil ko abort. Moo tax kon ñi nga xam ne dañuy tëju duñ gis baax normal, wala ñuy jël ay weer duñ ko gis te fekk duñ ëmb, xëy na yeneen i tawat ko def, surtout tawat yooyu di aju ci wàllu butitu njurukaay boobu. Ñu suñuy jëfandikoo déem tax nga gëb sol nga bu loxo def ko ci kaasu ndox, baxal ko ba mu bax, nga segg ko ba mu set, léegi bàyyi ko tegi di ko naan, baax na trop Ci wet yu mel noonu. Day aar yaram it, ndax mu ngi ferñeent antioxydant yoo xam ne day tax sa yaram am kàttan, di ko dëgëral. Bokk na ci yi nga xam ne day wàccee tension, ndax potassium boobu moo xam ak wàllu cholestérol boobu nga xam ne da koy dindi, da koy raxas, day tax tension yi doon yéeg day wàcc. Ba ci tàngooru yaram sax, ba ci tawat yii di laal wàllu foie yi, surtout xeet hépatite yooyu, te yooyu ci gën a bari di jóge ci xeeti toxique yi nga xam ne tey ñooy laal foie yi noonu. Loolu su koy jëfandikoo moom baax na ci trop. Dana tax it day may appétit boo koy lekk moom siddéem, dana tax nga mën a lekk, nga xam ne su ñuy xiif yu mel noonu seen xel du nekk ci lekk loolu. Ba ci ñi nga xam ne sax dañuy mar, maanaam fu ñu toll dañ mar, boo ko defee jus naan di ko naan, loolu da koy dindi. Waaw, loolu day am ñu may dal. Day faj ulcère, góom yooyu di nekk ci biir wala biir yooyu di lakk di tàng, moom it baax na it lool, ndax xeetu góom moom ak nu góom góomi moom da ci baax lool moom doom yooyu. Ba tey ñi nga xam ne seen dënn day fatt ndax ay xaax, muy xaax muy tàgg noonu di bu ma xam ci xurfaan wala yu mel noonu, su ci amee moom itam ci loxo si dem rek baxal ba ñu segg ko mu set léegi di ko naan, baax na trop ci loolu, da koy génne ba mu set. Ba ci métit, surtout xeeti métit, yenn métit yooyu ñuy yëg surtout ci wàllu ween, loolu ba tey baax na. Ba tey jafe-jafe yi laal wàllu xolit te may aju ci doxinu xol bi, waxoon naa ko, potassium boobu nga xam ne da ko am moom itam baax na lool ci wàllu jafe-jafe yooyu di laal xol. Ba ci bët ba tey vitamine C bu mu am, vitamine A boobu tax na léegi mu baax lool ci wàllu bët, ak yeneen xeeti farñeent yoo xam ne dafa baax, day leeral bët. Moo tax ñi nga xam ne guddi du ñu gis bu baax, comme ñi bémpén noonu, mo suñ koy jëfandikoo dina baax ci ñoom lool. Ba ci xeeti infection yi di wàlle tawat yooyu moom it su koy jëfandikoo da koy raxas ba mu set, baax na ci lool. Ba ci ñi nga xam ne sax dañu am dañuy lekk noonu muy yéeg muy monte noonu, yu forox yu acide yooyu di yéegaat noonu, loolu yëpp ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sax fay na mënee su ko tënk, waaye nga xam ne déem moom lu bari njëriñ la. Te lii ñu wax ci doom yi ni lu ko raw moo nekk ci xob yi, nekk ci xas mi, nekk ci ren yi, ba ci tontur boobu, ba ci leneen sax. Même doomam yi rek am nañu ci liggéey yeneen xeet mbir yoo xam ne yu xorom yoo xam ne di ci faju li ma wax ci wàllu saayir, di ci faju ba tey ci wàllu ruux, yu baree bare yoo xam ne dañ ko ci jëfandikoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi, bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.